بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. مصليا على وسيلتي له خير الورى الذي أرائي قيله. هذا وإني للذي يكفي الضرر عني توسلت بأسماء السور، فقلت راجيا قبول نظمي وأن أكون طاهرا من وصمي.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam wa barak. Hamdan liman awrasana alkitaba hatta bi anana fal itaba. Musalliyan ala wasilati lahu xayril wara alladi ura xiilahu. Wa ashraf fuadi wal tu'azim fatihi fii naafil albi haq sharh. Bokk te ñu dégg, bokk leen seen ñi seetaan seen télévision Lamp Fall TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen ndokkee, leen balaax, di leen balaax, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mboolu jégal. Dem mbégte lool ci dellu si fas yéene ànd yéen jotaay bi ñu baaxoo ànd yéen fi seen émission bi ñu tuddee Islaahu Daarayni, ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Mame Balla Mbacké Mokhtar. Muy émission boo xam ne li ñu ciy waxtaane nag, comme ni ñu ko fàttalee saa su nekk, mooy njàngalem Cheikhul Khadim. Te bu ñu waxee njàngalem Cheikhul Khadim, ñu ngi jublu al imaanu wal islaamu wal ihsaanu, ñett yooyu nga xam ne ci la sëriñ bi liggéey jaamoo Yàlla, ci la liggéey la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci la defaree ñoom defar tam. Bokki neen nga xam jotaay bi ci noo ngi woon ci tom bi ñu durus fiq, muy ay bind fiq, te fiq mooy xam-xam bi jàngale naka la ñuy jaamoo borom bi subhanahu wa taala, waaye naka la ñuy jëflante nun ci suñ biir, nun doomu aadama yi, waaye naka la ñuy jëflante ak suñ bopp tam. Mu mel nag dañoo nekkoon ci di waxtaane as-salaa muy julli, tàmbali woon ak taxaara ci xeeti taxaara yëpp, ba agsi woon ci di waxtaane nag ponki julli muy arkaan ya. Ñu waxtaane woon, limoon ko, defe naa ba mu àgg ci 14, 15, ba léeg-léeg 16. Defe naa am na ay li ko wuteele loolu dikkoon nañ ci. Ñu commencé woon nag léegi di leeral farata yu benn par benn, di ko gën a détaillé ca na nga xam ni noonu lañ ko defee dëgg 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 dëgg, ca la ca mënta ñàkk ak la nga xam ni itam waru caa bokk te di ko ci boole léeg-léeg. Lépp nag di wane julli solo sum am, ndax xam ngeen ni julli dafay mel ni audience la bu borom bi subhanahu wa taala may jaam bi, wala sax da ko exiger jaam bi, mu war ko di jokkoo ak moom. May wax ni niti àdduna yi, moo xam président de la république la, moo xam premier ministre la, moo xam ministre simple la, wala borom barke àdduna yi, kuñ may audience ne la jour tel ca heure tel na nga ñëw ñu daje, da nga ko fuglu, da nga ko xaar, da nga ko nekk, da nga ko waajal. Kon ku toll ni borom bi subhanahu wa taala bu nee waxtu sàngam bu jotee na ngeen jokkoo ak man, na ngeen déeyaaleeg man, loolu lu rëy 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 la. Te nag ab jaam mën caa jële lu nekk. Kon jëf ju tol noonu ku nekk di ko def, war nga xam nu mu dëgg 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 la ca ne ba xam neexit wax. Ndax ni ma ko faral di fàttale, bokk na ci fatxu jaamu Yàlla neex ci yow, mooy ñaareelu mustawa fatxu. Am na fatxu boo xam ni mooy sa yéene sell, li ngay def nga di ko def yéene bu sell, waaye boo koy def doo yëg dara. Deuxième niveau bi nag mooy nga àgg ci li ngay def, booy jaamu Yàlla mu neex ci yow, mu neex ci yow. Loolu nag boo ko bëggee am, da ngay xam dëgg-dëgg li ngay def lu mu doon, yu sew ya nekk ci biir nga mën ko ràññee. Mu mel ni bokk yi ci jotaay bi weesu waxtaane woon nañ lan mooy ponk dëgg dëgg dëgg, lan mooy rukn wala lan mooy fard, ba limoon ko ba tàmbaloon de détaillé ya ca jiitu, lu mel ni anniyatu muy yéene. Waxtaan nañ la yéene fan lañ koy defee, ci xol lay nekk, du nekk ci làmmiñ, donte bu ca làmmiñ àndee du aay, ak itam kañ lañ ko war a def, ak lu ca dul doy, ak ndax dana yàqu ak du yàqu. Waaye waxtaane woon nañ tam kàbbaru xarmal muy ñaareelu farata ba, moom itam baat yañ ko war a defee ak jamono yañ ko war a def ak melokaan wañ ko war a defee ak la ca dul mënta ñàkk ak la nga xam ne mën na caa ñàkk yëpp, def naa jot nañ ko leeral. Mu mel ni kon tey incha allah dañuy tàmbalee ci farata ñetteel bi, te mooy li ñu alqiyaam, muy taxaw. Fuqaa yi dëppoon nañ ci ni taxaw farata la ci aji julli ci mboolem rakkaat yi. Bu dee jullik ñeenti rakkaa war naa def ñeenti taxawaay, bu dee gu ñett ñett, bu dee gu ñaar ñaar. Waaye ci kaw nag ci sartu mu man ko. Su lottee ci taxaw Ngir wéradi yaram wala lu ko nuru, su boobaa nag taxaw da koy rot. Day julli ca melokaan ba mu ko mënee. Su mënee toog mu toog, su mënta toog, même bu mënee tëdd sax nag mu tëdd julli, incha Allah dana wér. Amma bu dee julli laal ci julli farata yi, bu dee julli sunna yi nag moom, julli yi ñu sopp nga xam ne du julli farata, fan julli yooyu moom taxaw du ca farata. Nit ki mën naa wér, dara du ko jot, mu toog di ko julli. Waaye am na ci borom xam-xam ñoo xam ni su boobaa nag genn wàllub yoolu aji julli lay am. Kon julli farata moom, boo mënee taxaw, obligatoirement da ngaa war a taxaw barab yi ñu war a taxawee. Soo mënta taxaw, boo ci lottee nag nga doog a toog wala nga tëdd def la nga mën. Waaye su dee julli sunna moom, taxaw du obligation, mën ngaa gàpparu julli ko, waaye tuyaaba ji dafay mel ni dafay wàññiku par rapport ak su fekkoon ni da nga taxaw. Su ko defee taxawaay boobu nag, ndax farata la ci mboolem julli yëpp, moo xam julli ñu farata la, julli ñu sunna la, julli ñu sopp? Am na ñu ko wax, am na ci yenn ngir yi ñu ko wax. Waaye bu dee ci mazhab Malik, ñoom dañ ni taxaw du ci jàng yëpp, du ci jàng yi ñu farataal yëpp, du ci jàng yi, du ci biir julli gi lépp. Am na ci diir boo xam ne taxaw ba farata la ci rakka bi, am na ci diir boo xam ne taxaw ba du farata. Masala, ñoom dañuy wax ni taxaw bañ a wéeru ci dara farata la ci lu mel ni booy kàbbar xarmal, kàbbar xarmal farata la. Farata la ci booy jàng fatiha, farata la ci booy sëgg di rukkoo. Loola dañ ñoom taxawaay farata la foofu. Kanta su fekkee da ngay jàng aw saar nag te saar nekk sunna, ñëpp dañuy wax ni su boobaa loola taxawaay bi sunna lay doon. Masalan, ki jàng aw saar, su fekkoon daa sukkandiku ci dara loo xam, daa wéeru ci dara loo xam, su fekkoon loola rot, dana rot ànd ak moom, julleem du yàqu. Te su fekkoon ca farata ja la, ba muy jàng faatiha la ko def, day yàqu. Kon bu dee mazhab Malik, dañuy wax ni taxawaay bi nekkul farata ci mboolem rakka bi yëpp. Benn partie la nekk farata ci rakka bi, mooy bi ngay jàng faatiha. Waaye ba ngay jàng saar, nga xam ne la ngay jàng sunna la moom, taxawaay ba ngay taxaw sunna la. Day mel ni boo xoolee ci biir julli gi yëpp tam, ñoom noonu la ñuy def. Waaw, noonu la ñuy def. Kon ñoom heure bi ngay def farata daal, taxawaay farata la. Booy jàng jàng farata, taxawaay farata la. Booy jàng jàng sunna, taxawaay bi nekkatul farata, mën nañ ko yàq. Ak doonte dëppoo nañ ci it nag ni respecté melokaan bi ñu xam ne al hayatul maaluma, muy melokaan bi ñu xam dëppoo nañ ci loolu tam des ko respecté. Masalan tey, soo toogoon waxtu wa ngay jàng saar wi, julli gi du baax. Mënoo toog waxtu wa ngay jàng saar, julli gi du baax, day yàqu, ndax du melokaan bu ñu xam. Donte nee ñu taxawaay ci jàng saar moom du farata, waaye nag loolu da nga yàq melokaan bu ñu xam. Kon ñetteel farata mooy taxawaay ci ku ko man ci rakka yëpp dañ koy def, ci julli yëpp. Mu nekk farata jamono ji ñuy jàng fatiha, waaye mu nekk sunna jamono ji ñuy jàng saar. Bu ñëwee ci farata ñeenteel bi, te mooy jàng fatiha. Jàng fatiha ay mbir yu bari aju na ci. Fatiha mooy saar wi li muy tudd. Fatiha mooy aji ubbi, aji ubbi lay ubbi, li ubbi alxuraan ji, muy saar alhamdulillahi rabbil alamin ba ci wala doolin amin. Fatiha yooyu ndax farata la ci julli, ndax farata la ci mboolem rakkaay, moo xam julli ga di farata wala muy julli sunna? Fatiha farata la ci mboolem rakkaay yi, mboolem rakkaay yi farata la ca. Aji julli su ko bàyyee te tey ko ci ab rakka, julli ga gépp day yàqu. Su boobaa nag, moo xam julli gi farata la wala julli gi du julli farata. Amma su ko bàyyi woon ngir jamuj, day war mu indi ab rakka wettee ko rakka boobu, comme niñ ko xamee. Nga xam duñ ko sujjootal farata, duñ ko sax sunna. Am na nu ñuy jànge julli sujjoot, dañ ko gis ci bind yi ñëw, waaye farata moom dis ko sujjootal ñaare. Waaye nañ indi yañ ca maye bu ñu wax sujjoot jamuj.
Lan lañ tegtaloo? Mooy Yonent bi sallam daf ne: laa salaata liman lam yaqra il fatiha, lam yaqra bi fatihatil kitab, laa salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, xadis muttafaq alayhi la. Yonent bi sallam nee na ki jàngul fatiha amul julli, jàngul fatiha amul julli. Kon fuqahaa yi dëppoon nañ ci. Xëy na bu dee Maliki, bu dee Xanafiya moom, mazhabu Xanafiya wuute nañu yeneen mazahib yi, ndax ñoom dañ naa jàng fatiha du farata, waajib la. Ak doonte waajib mënta ñàkk itam nag, defe naa niqaasoon nañ ko ci bi ñuy wax ci toxaara. Am na ñoom yu mel noonu la ñuy wax, ñoom dañuy tàggal diggante fard ak waajib. Waajib nag moo sunna muakkada moo xaw a équivalence am la ci bu dee ci mazhabu Malik. Ñoom dañu ko bàyyi fatiha te tey ko, julli du yàqu. Bu dee Xanafi ñoom la ñu wax, ñoom dañ ni am nañ lay, dañ ni lañ farataal mooy nga jàng rek, du jàng fatiha ci boppam, waaye nga jàng rek, ndax ba mu sax doon faqra'u maa tayassara minal quran, faqra'u maa tayassara minal quran, jàng leen li jàpp na ci alquran. Ak wax nañ tam rot na ci saxiixayn al Buxaari wa Muslim, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: ida qumta ila salaati fa asbixil wudua summa staqbil al qiblata summa qra maa tayassara minal quran. Nee nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo dee taxaw ci jëm ci julli, na nga jàpp njàpp mu tooy mu jot, nga jublu xibla, nga jàng lu jàpp ni ci alxuraan, lu jàpp ni ci alxuraan. Ak benn xadis boo xam ne laa salaata illa bi xiraatin, laa salaata illa bi xiraa. Kon ñoom loolu la ñu wuutee. Ñee dañ ni Yonent bi sallam nee na ku jàngul faatiha mu julli, ñee ni Yonent bi alxuraan dafa jàng leen lu jàpp ni ci alxuraan, Yonent bi tam jàng leen lu jàpp ci alxuraan. Kon loo ci jàng rek day mel ni baax na. Waaye bu dee ci mazhabu Malik moom, fatiha mënta ñàkk ci ab rakka bépp boo xam ne da nga koo juum, da nga ko war a jàng defar rakka boobu. Su fekkee ni da nga koo bàyyi te tay ko, julli ga dafa yàqu. Ñaareel ba ci lu aju ci fatiha boobu, ndax farata ci aji julli ju nekk, moo xam muy julli moom kenn wala muy julli nekk njiit imaam wala mu nekk maam moom muy kuñ jiite. Waaw, jàng ci ginnaaw imaam dañ ko sopp bu dee day yalu, dañ ko sib bu dee day biral. Ama su fekkee nag moom kenn muy julli la, moom daa war a jàng, farata ci moom. Su fekkee mu jiite nit, farata la ci moom, loolu leer na. Waaye su fekkee dañ ko jiite nag, foofu la wuute amee. Wuute ga mooy ci jàngu biral yi, bu imaam dee biral dañuy sib mu jàng moom ak lu man doon, fatiha la cay bokk. Bu fekkee sàmm ak wuute, bu fekkee jublu sàmm wuute nag, dañuy sopp mu bu imaam biral tam muy jàng, ndax xëy na loolu am na ñu ko wax lu mel ni Shaafi'i yi ak lu mel ni yooyu, ñoom dañ ni loolu farata la, jàng daal fatiha mënta ñàkk, donte imaam day biral da nga ko war a jàng. Waaye bu dee ñeneen ñi, surtout mazhab Maalik, ñoom bu imaam dee biral daal da ngay noppi, su leen wala doolliin nga ni amiin, bu sëggee nga sëgg. Amma su fekkee ni nag day yàllu moom, mën ngaa jàng fatiha, ak donte sax foofu am na ñu ne boobaa fatiha bi tam du ko yàq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: man kaana lahu imaamun fa qiraatul imaami lahu qiraa. Man kaana lahu imaamun fa qiraatul imaami lahu qiraa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku am imaam, jàngi ilimaan mooy say jàng. Waaw, ku am ilimaan, jàng ilimaan mooy say jàng. Kon kuy julli yow kenn, farata la ci yow. Boo jiite, farata la ci yow. Buñ la jiitee nag, nekkatul farata, dañ koy sopp ci yàllu, di ko sib ci biral, incha Allah. Naka noonu laaju ci fatiha bi, faratab jàng fatiha. Waaw, lan mooy atteb ku lottu ci jàng fatiha? Ngeen mën ko. Koo xam ne mënta jàng fatiha, day war mu gëstu ko nag ba mën koo jàng su ko mënee, su mënee ne. Waaw, koo xam ni mokkalul fatiha, wala fir ji même mën na bañ fi sax te mën ko te mokkalu ko daal, daa war a dem gëstu ji mën koo jàng. Même bu ko doon xool di julli di ko xool fenn sax, dañu la ko war a xool. Su fekkee ne nag mënu koo jàng, lot na ci mën a xam lu fatiha, su boobaa dañuy bëgg nag muy roy ci ku man fatiha, mu bañ a jullil boppam, waaye di roy ci ginnaaw kuy julli. Waaw, su fekkee amul ku mu roy ci moom nag, te mënul fatiha, mënu koo jàng tam, Xëy na loolu mën naa am ci béréb yi nga xam ne lislaam dafay doog a bees. Am na xëy na du ñàkk, mën naa nekk, xëy na ñàkkul bërëb yoo xam ne nit mën na faa nekk léeg-léeg am ngànt ci man Fatiha, donte xëy na mën naa bañ a yàgg, ndax fu lislaam ne rek xëy na ñàkkul ñu ko mën a jàngale. Waaye su amee nga xam ni mënta jàng Fatiha, amul ku ko jiite mu roy ko, su boobaa day tàqale diggante kàbbar yi ak rukkoo yi, ci def fi maanaam ab diir, bu kàbbaraat taxaw ab diir doog a rukkoo, diir boo xam ne sax su doon jàng Fatiha dana fi xaj alal aqal. Diir boobu sax wax nañ ni sopp nañ mu di fi tudd Yàlla, mu fi tudd Yàlla daal. War naa mën naa subhanallah, alhamdulillah, wala allahu akbar, la ilaha, maanaam tur Yàlla bu mu man mu di ko tudd ci diggante bi, maanaam tudd Yàlla ab lim, daal di rukkoo su fekkee mënul Fatiha. Bu dee koo xam ne nag daa mënta wax, nga xam dafa luu, ab luu nag moom jàng Fatiha waru ko, jàng Fatiha waru ko. Moom day taxaw rek bam neex ko mu daal di sëgg. Ab luu nga xam ne mënta wax, kooku jàng Fatiha da koy wàcc moom. Su ko dee mu des ndax daañ sart ci Fatiha ki koy jàng mu di ko jàng njàng moo xam ne moom ci boppam dana ko dégg, wala day yëngal làmmiñam rek dana doy. Jàng Fatiha du obligation ci aji julli ji mu di ko wax ci son boo xam ne daf koy dégg moom. Mën naa doy mu yëngal làmmiñam rek, mën naa doy mu yëngal làmmiñam dana doy. Waaye nag la gën a yey, al awla, mooy mu dégtal ko boppam ngir sàmm wuute ga ci am. Ndax lu dul mazhabu Maalik, yeneen mazhab yi ñoom dañ ni Fatiha bi da nga ko war a jàng ba yow ci sa bopp nga dégg njàng mi, nga dégg sa kàddu, nga dégg sa kàddu. Ñoom dañu fekkoon daa yëngal làmmiñam rek du doy, comme ni ñu gisoon ci kabaru armal, war na ko. May wax ni loolu nag dégtal ko sa bopp googu tettewul nga di wax ba ñeneen di ko dégg. Xëy na souvent danañ gis fii bu ñuy julli ñoo xam ni dañuy mel ni ñuy biral, nga xam yow mi den na ñoom da nga dégg ñuy wax, da nga dégg ñuy wax. Xëy na ñi nga xam dañoo ne ci yeneen mazhab yi, nga xam loolu la ñuy dund. Bu dee mazhab Maalik moom, Fatiha boo ko dee da nga ko wax ci julli yàllu, yow doo yaa ko dégg. Danaa gis ñeneen ñoo xam ne ñoom bu ñu dee julli, même bu ñu leen jiitee sax, bu ñu jàng Fatiha bi ci yàllu, da nga koy dégg yow mi den ak ñoom. Loolu nag biral la. Biral moom bu fekkee maanaam jàng su dee ki nga dendal mi ngi koy dégg, loolu biral la. Déggtal ko sa bopp day mel ni sag noo nga koy waxee rek, nga xam ne yow doo nga koy dégg. Waaye soo eggee ci keneen di ko dégg ci sa wet nag, loolu nekkatul yàllu, waaye biral la. Loolu waxee su ko, waxee su ko. Donte am na ñu koy def léeg-léeg nga dégg dend ak nit ci julli, da ngay dégg la muy wax, nga xam li muy jàng, yow mi dend ak moom. Loolu nag boobaa biral lay doon, waaye nekkatul. Waaye ala kulli haal, bu dee ci mazhab Maalik daal dañ ni taxriikul lisaan, muy yëngal sa làmmiñ, doy na ci jàng yi, bu fekkee da nga jàng Fatiha. Kon loolu mooy ci farata ñeenteel muy Fatiha. Munu cee ñàkk. Te jàngin wa itam nañ koy rafetal. Xam naa daa ci ñëw ci bind yay ñëw ci kii nga xam ne njàng ma da koy yàq ak du sàmmonteeg yee ca war a ne. Lan mooy ab atim. Farata juróomeel bi ci farata julli mooy arrukon. Arrukon. Rukoo te mooy sëgg, sëggal sa ndigg, sa bopp, man la xaw a jëm suuf tuuti. Farata la ci bépp julli, ci kaw jullikat ba man ko, aji julli ja man ko. Saxuk nekkam farata, sax gu dog la, ñëpp dëppoo nañ ci. Xëy na la ñu wuute mooy lan moo cay doy ba nga xam ne bés ko defee dina wér. Lan mooy dayob rukkoo? Dayob rukkoo la cay farata mooy nit ki sëgal ginnaawam ba ñaari ténqam tolloog wala jege ñaari bëti woomam. Bu fekkee nit ku digg doomu la, koo xam ni nekkul ku gudd lool mu ëpp, nekkul ku gàtt lool mu ëpp, ndax loolu da ci joué. Bu dee nit koo xam ni ku digg doomu la, nga xam ni su fekkoon ne daa taf ñaari loxo yi ci tànk yi, ñaari ténq yi, ténq mooy biir loxo bi, li muy tibbe, li muy ngëbe, yooyu dañuy tolloog boppi pooj yi ci wóom yi. Maanaam li loolu nga xam ne day tolloog fi pooj yi yem ci wóom yi, foofu lay tollool bu ko doon ngëb. Loolu mooy rukkoo.
Am na ñuy wax da ngay sëgg ba sa bu ñu sotti woon ndox ci sa ginnaaw, lii day wàcc jëm kanam, lii wàcc jëm ginnaaw. Waaye ça dépend ci nit ki ci boppam ni mu bindoo, ni mu bindoo. Su dee koo xam ne nit ku normal la, xëy na bu sëggee dana am stabilité boobu. Waaye su fekkee nit koo xam ne dafa xaw a xuugee, xaw a sëgg tam, maanaam moom mën naa rukkoo ba weesu loolu doog a sëgg, wala bala caa àgg moom dana sëgg. Ça dépend ci nit ki daal. Xëy na bu dee nit ku normal moom dara jotu ko, te muy nit ku digg doomu, rukkoo mooy mu sëgg ba ñaari ténqam, mooy biir loxo yi tolloog wetu woom yi, fi pooj jëm sës ci woom yi. Su ko defee, danañ sopp nag mu jël ñaari loxoom teg ko ca kaw ñaari bëti woomam, mel ni ku ko ca téye. Du da koy ngëpp, waaye da ko cay teg. Su ko defee mu yamale ginnaaw nag ba ginnaaw gi jub xocc, ginnaaw gi jub xocc. Bu fekkee nit ku mën a, nit ku ginnaaw jub la. Waaye bu dee koo xam ne nag dafa sëgg de nature, xëy na wérad la wala noonu la ko Yàlla binde, mën naa am boppam mën naa gën a jëm suuf wala mbagg yi gën a jëm suuf ndax nam bindoo la, te fekk moom ginnaaw ga ma ngay doog a yem. Mën naa am tam ginnaaw gi yem te fekk mbagg yi ak bopp bi ne ca kaw ba tey du yemoo. Waaye bu dee ku nit ku normal daal la ñu wax kon. Kon loolu mooy farata juróomeel bi muy rukkoo, muy rukkoo. Moom taxu koo jafe, yombul lool tam nag, ndax julli mën nañ ci yàqoo, ndax am na ñoo xam ne duñu rukkoo rukkoo ba egg. Léegi gis koo xam ne da koy ëppal, dem ba jat sëgal bopp bi ca ron tànk ya, waxee sut loolu. Waxee sut tam nga sëgal sa bopp tuuti rek. Am na ñoo xam ne bu ñuy rukkoo seen bopp la ñuy sëgal rek ba jot seen loos, sëgg ndànk. Bu dee koo xam ne mën naa def lu weesu loola rek, su boobaa day xam ni ma ngay def farata bu matul. Waaw, farata juróom-benneel mooy sujjóot. Sujjóot ci farata yi ñu dëppoo la bokk. Dañu farataal ci bépp aji julli mu sujjóot ñaari sujjóot ci bépp rakka bu mën di doon. Su ko defee, ban dayo mooy doy ci sujjóot nag? Xëy na foofu ñay wute ca la ñuy wute. Waaye bu dee ci mazhab Maalik dañuy wax ne li gën a néew ci sujjóot daal mooy na teg lenn ci jëem ci suuf, ab jë. Jë xam nañ ko, mooy li dox ci diggante yéen yi ak fi bopp bi commencé. Bopp bi commencé mooy fi karaw gi sax, bu dee koy am karaw. Li commencé yéen mooy karaw gi tiim bët bi nekk ca kaw. Karaw gi sax ci bët bi, xef lañ koy wax. Karaw gi tiim bët yi ci kaw nag, li commencé foofu jëm fa sa bopp ba saxe, loolu mooy jë. Loolu la war a teg ci suuf. Masala nit ki sujjóotoon ak benn yéenam, nga xam ne yéen bi tiim ba bët bi la teg ci suuf, mu taq suuf, te la féete kaw laalut, bu boobaa sujjóotu du doy. Kon li ci mënta ñàkk mooy na sujjóot ci jë, na sujjóot ci jë. Jë mooy loolu ñu doon wax. Sopp nañ nag mu boole ca bakkan bi, teg bakkan bi suuf. Man teg jë bi suuf, teg bakkan bi suuf. Bu dee teg jë bi suuf moom, bu ko bàyyee julli gi da yàqu, waaye bu dee teg bakkan moom du yàqu, donte dana baamu baamu waxtu, mooy waxtu wi jeexutul, dana baamu. Waxoon nañu waxtu kañ lay commencé, kañ lay jeex. Bu dee tisbaar takkusaan ma ngay jeexee ca timis, bu dee timis ak gee ña ngay jeexee ca fajar, bu dee fajar ma ngay jeexee ca jant bu fenk. Ku ci julli woon benn, fàttaliku ni moom bi muy sujjóot bakkanam doon tegu ci suuf, daañu sopp mu baamu. Xam ngeen ni baamu waxtu nag lu ñu sopp la. Bu ko defut tam nag du yàq dara, xanaa day bari tuyaaba rek. Même su fekkoon daa sujjóot ci bakkanam kese nag te sujjóotul ci jëbi du doy. Jëbi daal faaw mu sujjóot moom mu doy. Bu ca bakkan ba àndee lay gën a baaxati, bu ca bakkan ba àndu tam nag du tee sujjóotu, maanaam baamu waxtu dañ ko sopp ci moom. Su fekkee nit ki daa lott ci mënta sujjóot nag, daa lott ba mënta sujjóot, xëy na ginnaawam colonne vertébrale moo am défaut ba mënta sëgg, soit jëm moo am lu ci nekk, wala baatam am luñ ci jàng ba mënta sëgg, loolu ci mën naa nekk. Su boobaa day junj, day junj rek mel ni kuy sujjóot, day junj mel ni kuy sujjóot, subaa dana doy incha Allah. Sujjóot nag ci jë lañ ko def, waaye dañ ko def yeneen cër tam. Dañ ko def ay ténq, sa ñaari loxo da nga leen lal ci suuf, sa ñaari bëtum da nga leen samp ci suuf, sa cati ndëggu muy baaraam bu dee baag ba mu dendal da nga leen samp ci suuf. Yooyee nag sunna lañ, sunna lañ. Teg bakkan bi ci suuf, teg tenq yi ci suuf, teg bëti wóom yi, teg Cati ndëggu yi, muy baaraam yi ci suuf, yooyu yëpp ay sunna lañ. Farata bi daal mooy nga teg jëbi suuf, mooy farata. Lu ko ca tegoon day bonde, loo xam ne day bonde lu nooy, loolu du wér ñu sujjóot ci. Naka noonu lu mel ni ay xeetu ngooñ wala ay yu mel noonu, ay ñax yu mel noonu, même ay ceeb wala ay dugub mbaa xeetu pepp yi nga xam ne bu maanaam supposons que nit ki dafa toog ca kaw tey ba julli fekk ko fa mu cay julli, su fekkee ne loola bu ca tegee jëm, jëm ba day nuur di wéy, des ci mën a sujjóot, des ci mën a sujjóot. Lu dul nag muy loo xam ne lu sax la, lu stable, lu wow, lu di dégg, loo xam ne moom am na stabilité, nga xam ni su boobaa nag matière bu mën doon dana ca mën a julli incha Allah. Su fekkee jëba dana ci sax daal, nga xam ne bu ko tegee day tegu, waaye bu dee bu ko tegoo day bouger, di bonde, di dem ak a ñëw, wala muy nuur jëm suuf, su boobaa tam loolu nag du wér. Lu mel ni éponge yi, éponge yi mënta sujjóot. Bu fekkee éponge bu xaw a nooy la, mënta sujjóot. Am matelas éponge yi kenn mënu ci sujjóot ndax jëbi doolu am stabilité, day def ay rebond di jóg ak a wàcc. Bu fekkoon dañ koo foor nag, comme ni ñuy def yenn sajaada yi, am na sajaada yoo xam ne dañ leen di uuse ak éponge mooy ne ci biir, waaye nag dañ ko defee noo xam ne danaa dégg day wow, loolu incha Allah mënees na caa sujjóot. Daañu sart nag bii sujjóot mu bañ a teg ab jëm ci kaw loxoom, du lal loxoom di sujjóot ca kaw. Bu fekkoon daa lal loxoom sujjóot ca kaw, sujjóot ba day yàqu, rakka ba day yàqu, te bu ko deful julli ki day yàqu. Amma su fekkoon leneen la lal nag, leneen moo lalu lu dul loxoom, mu teg ci jaba, lu mel ni yére bi mu sol wala kaala gu mu sàngoo, wàññi ku sol lu jàllabi, sol mbaxana ma jàllabi bu gudd, muy sëgg di sujjóot, jàllabi muur bët yi, lalu fi mu war a sujjóote, incha Allah mën naa sujjóot ci kaw, dina baax. Naka noonu su fekkoon dafa laxasoo kaala, moo xam ne ko laxas ci boppam wala ci ay mbaggam, di sujjóot, kaala ga wàcc lalu fa mu war a sujjóot, mu sujjóot ci kaw, incha Allahu loolu dana baax. Donte sax nag sib nañ ko, lara dara bañoon na lalu ca digganteem ak suuf sa wala digganteem ak sajaada ba wala peron ba muy sujjóot, loolu moo gën incha Allah. Léegi gis ñoo xam nag bu ñuy sujjóot dañuy defee ni bu ñu lalee basang dañuy defe dañuy romb basang nga sujjóot ci suuf si. Déedéet, sujjóot ci suuf ngay sujjóot, basang nga ngay sujjóot, mën nga caa sujjóot, sajaada ba, peron ba, karo ba, la nga taxaw di julli mën ngaa sujjóot ca kaw loola incha Allah. Même nit ki xam dafa kaalawu, kaala gi def ay lem-lem, wala mbaxana moo xam ne mbaxana mi dafa gudd wàcc ba muur jëbi, nga xam ne dafa lemu, loola sujjóot ca kaw wàññiwul dara, loolu wàññiwul dara, mën na caa sujjóot, waaw. Mën naa sujjóot ca kaw kaala googee. Maanaam nit ki xam dafa kaalawu, xëy na mu bañ a doon lu rëy lool, lu jóngoor la nga xam ne day tóoj bopp bi, nga xam ne da koy déranger. Waaye nga xam daa muur kaala ci boppam tey ak i bëtam ba nga xam ni jëbi du laal suuf, mën naa doon kaala gi benn tissu bi rek, wala mu lem ko ci, wala mu lemaat ko, su loola mën na cee julli noonu. Waaye bu mu doon lu ëpp, lu rëy rëy nag, loo xam ne day jóngoral boo du baax. Naka noonu doon daa sol mbaxana itam, mbaxana mi muuraale jëbi noonu, incha Allah bu ci sujjóotee dina baax. Daañu sart kii sujjóot tam fi muy teeg jëm mu bañ a gën a kawe fi ay bëti woomam sampe, fi mu sukk ay bëti woomam, fu toll noonu ci hauteur la war a teg jëm. Xëy na mën na koo gën a gudd tuuti rek, du lor, bu ko mënee gudd tuuti lor. Waaw, su ko gënee tuuti lor. Su fekkee xaw naa bari tuuti nag, lu mel ni tey, lu mel ni àlluwa, nga xam ne ay, xam naa lu ay 2 centimètres, ay 2 centimètres, 3 centimètres yu mel noonu la koy gën a jóge. Waaye su ko ëppee, du wér. Donte loolu sax nag wuute nag li gën a jaadu. Li gën a jaadu mooy fi muy sukk bëti woomam ak fi muy teg ab jëm na niveauté, na maase. Mais su fekkoon nag supposé nañ ni fa muy teg jëm xëy na gën naa kawe tuuti, lu ay quelques centimètres rek, incha Allah, du sib dañ ko, waaye du yàq julli ga. Waaw. Kon loolu mooy farata juróom-benneel muy sujjuut. Farata juróom-ñaareel bi ak bu juróom-ñetteel ak juróom-ñeenteel ak fukkeel daanaka dañoo duggante ñoom, ñuy duggante. Mooy farata juróom-ñaareel mooy siggi ci rukkoo. Farata juróom-ñetteel mooy siggi ci sujjóot. Farata juróom-ñeenteel mooy yamoo, li ñuy wax ixtidaal.
Farata juróom-ñeenteel mooy at-tumaaniinatu, li ñuy wax mooy nga dal, nga dal. Yooyu farata daa mel ni dañoo duggante, donte bu ci ne tam manees na ko, dafa war a beru, dafa beru fële, waaye dañoo jaxasoo. Fuqahaa yëpp dëppoo ci ne farata la. Xëy na Xanafiya ñoom ñoo ci wuute rek, comme ni ñu ko waxee woon, ñoom ay waajibaat lañ koy tudde. Ñoom yi ñuy tudde, ñi ñuy tudde ay farata, ñoom ñu ci bari ay waajibaat lañ ci tudde. Ñoom dañuy sigg ci rukook sujjóot ak dal ak yemoo, ay waajibaat la, bokk ci farata yi. Dañu ko bàyyi du yàq julli gi, waaye day bàkkaar, bàkkaar bu mag, comme ni ñu ko waxee woon, wala mënees na ko wax xañ ramu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw. Xëy na nee na ñoom siggi ci sujjóot moom farata la, siggi ci sujjóot moom farata la, waaye siggi ci rukkoo ak dal ak yemoo la ñu du farata, waaye siggi ci sujjóot moom dañu farata la. Siggi ci rukkoo fan lay yem, fu mu commencé ak fu mu yem? Siggi ci rukkoo mi ngi ci nga denc sëgg gi nga sëggan jëm ci taxaw yemoo. Niñ ñëwoon kii rukkoo noonu lay rukkoo ba àgg ca, nga xam ni egg na sëgg ba ginnaawam yemoo, ay ténqam di tolloog xaw a jege ba tiwoomam, ñu ne kooku rukkoo na. Su jógee ci position boobu jëmaat kaw nag, su ci jógee rek commencé naa siggi moom, siggi na. Su ci jógee ci position bi siggi na. Loolu mooy araf. Am na niveau bu muy toll, bu commencé siggi nag léegi foofu la yem, siggi na, waaye i'tidaal moo koy puus nag mu demaat ba taxawaat. Kon rafu du nga siggi ba taxawaat, waaye boo jógee ci position bi nga sëgge woon rek, commencé jubbanti ko tuuti, rafu mina rukuu'i am na, siggi nga. Léegi nag la koy mottali mooy i'tidaal, mooy nga delluwaat ba fa nga jóge woon ca taxaw, fa nga jóge woon ca taxaw. Loolu beneen farat lay doon, nga siggiwaat ba àggaat fa nga nekkoon. I'tidaal boobu nag mi ngi nekk ci tam na sa position demee rek. Bu fekkee nit ku juboon la xocc, mu jub xocc, waaye bu dee koo xam ne dafa xooge wala dafa dëngoon, su delloo ba ca position ba mu déparé woon ba muy sëgg rek, foofu la i'tidaalam yemoon. Naka noonu siggi ci sujjóot moom itam mi ngi am si nga yëkkati sa jë ci suuf. Siggi ci sujjóot, boo yëkkatee sa jë ci suuf rek, arafu am na. Donte sa ñaari loxo ñi ngi tege ci suuf sax, nga mel ni ku sëgg, yëkkati woo leen, al muxtamad mooy arafu am na. La lay delloo ba fa nga jóge woon ca position toogaay ba nag, loolu beneen mbir la. Loolu mooy doon i'tidaal, mooy i'tidaal. Kon i'tidaal, ar-raf'u min ar-rukuu'i mooy na nga sëgge woon ba ñu rukkoo bi mat na, nga commencé siggi. Boo siggee rek arafu am na. Ar-raf'u mina sujudi mooy ba nga dëppee ji sa suuf, ñu ni sujjóot nga, nga yëkkati sa jë, ñu ni arafu am na. I'tidaal nag mooy nga delluwaat ba fa nga jóge woon ca taxawaay ba. Bu dee da ngaa juboon nga jub xocc, bu dee da nga sa bind jubutoon nga dellu ca na nga nekkoon. Toogaay tam noonu, nga dellu ca fa nga jóge woon. Bu fekkee sa jataay daa jub xocc nga def ko, bu fekkee tam sa ndigg daa baaxut ba da ngay sëgg tam nga dellu ba ca position ba nga nekkoon. Ñu xam ne yooyu nag ay arkaan mustaqil la, waaw, bu ànduñ. Rafxu daa am fu muy commencé, fu mu yem, fu mu commencé fi la i'tidaal jàlle, moo xam ci rukkoo bi la wala ci sujjóot, benn bu nekk dañ ko war di beral boppam. Kon yooyu ci la ñuy jaxasoo ñoom ñaar. I'tidaal nag yaatuwaat ci yeneen jataay yeeg ak kàbbar yëpp bu ci ne ak ci taxawaay yi. Amma at-tumaaniinatu nag, wax tumaaniinatu te mooy nit ki sax, nit ki dal. Moom itam ponk boppam la bu beru boo xam ne dafay ànd ak ñett yooyu ñu wax. Waaye moom it dafay yaatu, dafay tas ci mboolem ponki julli di, ci ponki julli yëpp, ponk yëpp yi ñuy def yëpp. Moom mi ngi commencé ci ab dayoom mooy cër yi sax ni tekk ab diir ak lu diir ba gàtt gàttal. Waaw. Soo sëggee bañ ni am nga rukkoo, am nga i'tidaal, mooy yemoo nga ni nga war a yemoo, nga dolli ca as caasu tuuti, lu mu tuuti tuuti, loolu mooy tumaaniina. Maanaam la ñuy bañ ngay julli mel ni ginaar guy cof, ginaar guy cof. Maanaam mën ngaa am arrafu, am i'tidaal te doo am tumaaniina. Bari an sëñ bi bind di ko tere, maanaam ñi dañuy julli di colet colet colet, mel ni ginaar gu comme misli diikin yanquru, maanaam mel ni séq guy cof, nga xam ne cofet, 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 cofet. Am na ñu julle noonu ba léegi, nga xam ni tumaaniina dañ koy bàyyi.
Xëy na ci barab yi ñu dul jànge ci lay gën a mën a andee jafe-jafe, waaye bu dee barab yi ñuy jànge moom, comme faaw boo sëggee rukkoo moom da nga jàng, diir boo nga jàng da nga am tumaanina. Bu dee da ngaa taxaw di jàng, boo taxawee da nga am tumaanina. Bu dee da ngay jàng dara daal, xëy na ci diggante ñaari sujjóot yi nga xam ne da ngay toog rek, foofu lañ ci xaw a am jafe ci doy te diggante ñaari sax da nga toog jàng, du koy da nga toog jàng. Diggante mboolem fooy jànge rek, xëy na fi muy amee jafe-jafe mooy fi ñu siggee ci rukkoo, nga xam daañu am araf mina rukkoo, am ixtidaal. Foofu tumaanina ba foofu xaw naa mën naa jafe tuuti. Foofu war nga ko fi fësal ndax doo fi jàng dara. Waaye bu dee yeneen barab yi nga xam ne da ngay jàng moom, jàng boobee ca lay dimbali ci tumaanina ba am la. Waaye lu ci am solo lu mën a xelal mooy yooyu ay farata la yoo xam ni mooy siggi ci rukkoo, ak boo siggee mooy nga jóge ca position ba nga nekkoon nga def ixtidaal. Soo defee ixtidaal ba noppi ba jub nga def tumaanina, mooy nga ne fa tekk. Yooyu ñetti farata yu bokkut la yoo xam ne mën naa yàq julli. Bari nañu koy sàggane nag, day gis ñoo xam ne bu ñuy julli daanaka dañuy siggi tuuti bala ñoo def ixtidaal rek daal di àggaat suuf rukkoo. Bu ñuy sujjóot tam noonu, dañuy siggi bala ñoo def ixtidaal, nga xam dañ mën dañuy taqale ñaari sujjóot yi. Ñaari sujjóot yi duñ fi siggi ba déedéet, ñi ngi bàyyi ñaari farata. Boo siggee yaa ngi bàyyi ñaari farata, ndax ñett la: da ngaa war a siggi, da ngaa war a yemoo, da nga faa war a sax as ndiir lu mu gàtt gàtt. Rawat nag bu dee béréb yoo xam ne doo fa jànge dara, fa lay gën a jafe contrôler. Yooyu yëpp daal ci ay warteef julli lañ. Su ko defee farata boobu mooy farata fukkeel ak benn, mooy tumaanina. Farata fukkeel ak benn nag ci farata julli mooy jataay bu mujj ba. Jataay bu mujj ba dafa bokk ci farata julli yi nga xam ne dëppoo nañ ca jataay bu mujj ba. Jataay bu mujj boobee fan lay tàmbalee, fan lay yem? Mi ngi tàmbalee ci fi sëlmal bi tàmbalee, jeexe fa sëlmal ma jeexe. Farata nga def sa taaya, def sa salaatu ala nabi, def sa ñaan, la cay toppaat nag te ngay génne ci julli gi, loola mooy jataayu farata ba. Te mooy sëlmal, maanaam fa ngay sëlmale. Dañ naan min hamzati al ila mimikum, fi nga naan assalaamu aleykum, fi nga commencé a am sa boobu ba ca kum miim ja, loolu lañ ne jataay boobee mooy farata. Kon mooy jataay mujj bi. Jataayub taaya ja nag sunna la, jataayub salaatu ala nabi ba sunna la, jataayub du'a ya ngay def ginnaaw salaatu nabi mooy ñaan yi nga xam ne foofu bërëb bu ñaan la ci ginnaaw taay. Bu fekkee bërëb ñaan da nga koy ñaan, ñaan yooyu nga xam dañ ko sopp, loolu mën dóob la. Su ko defee nag fa ngay fu yooyee jeexee nag ba nga commencé sëlmal nag, jataay sëlmal boobee, jataay boobee lañ ne mooy jataay bu mujj ba, boobu lañu farat la. Fukkeelu farata ba ak ñaar ci faratay julli mooy sëlmal, li assalaam, assalaam. Génn ci julli ginnaaw ba mu matee, faw am baat bu la cay génne. Daa am lu la ci dugaloon, mooy armal, am lu la ca war a génne muy sëlmal. Soo ci génnewul sëlmal, julli ga yàqu na. Mënoo julli ba mu yàgg nga jekki-jekki rek daw. Boo doon julli ba mu yàgg nga jekki-jekki rek tiitaa nga ñëw, oto saaraan fay ñëw ci sa kaw, wala nga seen jaan joore wala dara nga tëb te sëlmaloo, julli ga yàqu. Xëy na Xanafi ñoom ñoo wuute ci loolu, wax ni génn ci julli daal amul luñ ciy génne. Ñoom dañ ni lépp lu nit ki def lu bokkatu ci julli gi rek, soo taayaa ba noppi daal, ba taayaa jeex, ba def say du'a say yëf ba julli ga jeex, soo neexee mën ngaa jóg dem sa yoon, mën ngaa waxtaan ba loo defaat lu bokkut julli gi génn nga ci. Même doon sam njàpp daa toj sax, génn nga ci julli gi. Ñoom baatu sëlmal boobu dañ ne waajib la, waaye du farat, du yàq julli gi, nit mën na ko wax. Bu dee Maliki nag, ñoom yemuñ ci ni sëlmal farata la, waaye ñoom baat bi sax dañ cee taxaw, dañ ko tënk ni julli asalaamaaleykum moo la ciy génne. Asalaamaaleykum ni la ci allahu akbar dugale woon kese, nanguñ nga waxe ko neen. Asalaamaaleykum moo la ci dugal ci noonu ñu ko toftale ci, ndax asalaamaaleykum suñu wax waaleykum salaam, su la wax salaamu aleykum, déedéet. Ñoom daal soo waxee as benn yoon nag lañ koy wax, moom mooy salaamu taxliil. Ñoom salaamu taxliil mooy benn yoon, asalaamaaleykum Julli ga jeex na, foofu la yem. Boo ko mënul nag rot na, boo ko mënul rot, maanaam rot na. Waaye dama jàpp ne ku mën allahu akbar nag war a mën asalaamaaleykum. Bu dee ku ko mënul nag moom da koy, ki ci rot da koy rot comme ni ko leneen lu mu mënul rot. Bu dee ci Xanaabila yi nag, ñoom dañu ni faw mu sëlmal ñaari yoon. Te ñoom wa rahmatullahi da cay dolli ko asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man defal noonu. Bari na ñuy jullee noonu léegi fi, bari na ñuy jullee noonu, comme lu mel ni wahabi yi ak salafiste yi, xeet yooyu dañoo inspiré wu lool ci njàngum ci mazhabu Ahmad ibn Hanbal. Daanaka ñoom seeni jàng lañ yor, bu dee ca nodd yaag, bu dee ca liqaam yaag, bu dee ca ñi jàng yu bëree bëri, ñoom ñoo ko nduróole, ci la jeexital. Moo tax souvent da ngay gis seeni julli ñoom dañ naan asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah, la imaam di wax, ma'muum ya doog ni asalaamaaleykum. Bu ngeen dee déglu ci naafile yi ngeen déglu ci rajo yi mel ni Màkka wala yu mel ni barab yooyu, da ngeen dégg imaam bu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullah, julli ga doog a jeex. Loolu gisiinu Xanaabila yi, muy mazhab imam Ahmad ibn Hanbal nga xam ne moo mujj foofu ci Madina ak Makka, moo mujj foofu ci Makka, nga xam ni ñu bëri ci lañ jeexital, ci lañ jeexital. Waaye bu dee mazhab Malik moom dañu asalaamaaleykum. Léeg-léeg da nga gis ñu koy jaxase nag, la nga gis ñu koy jaxase, ma'muum wala imaam ni asalaamaaleykum, ma'muum di yeewi, wala kuy jot li fii, comme donte jot li sax xëy na ñu bëri nee nañ du luñ xam ci mbir yi, donte xëy na léegi ñu soxla ko ci barab, waaye mazhab Malik daal salaamu tahlil benn la, assalaamu aleykum foofu lay yem, wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokk ci. Xëy na ma'muum moom dana sëlmal nag yeneen ñaari sëlmal dolli ci. Bu ne asalaamaaleykum, geestu ci ndeyjooram, muy sëlmal yeewi kom, dana sëlmal ci ki ci càmmoñam, sëlmal ci ki ci kanam muy imam bi. Yooyu dañ ko gis ci jotaay yi ñëw incha allah ak seeni atte. Waaye kanta yow mi jullee kese, ba ne asalaamaaleykum sa ndeyjoor doy na. Bu dee imam bu ne asalaamaaleykum benn yoon doy na, te loolu nga wax, waaye du ci dolli wa rahmatullah, te mën nañu ko wax ci beneen siixa itam, siixa war lañ ko mën a waxee. Fukkeel ak ñett bi ci faratay julli mooy nga toftale ponk yi. Toftale ponk yi mooy lan? Booy julli taxawaay moo wala njëkk rukkoo. Mënoo dugg ci julli gi rek commencé rukkoo. Booy kàbbar da ngay taxaw. Même fekkoon dañ laa raw, ñu ne ci rukkoo nga war a ànd ak ñoom, mënoo commencé sëgg. Déedéet, da ngay taxaw kàbbar, daa di gaaw rukkoo ànd ak ñoom. Rukkoo moo, maanaam taxawaay moo ko jiitu. Rukkoo moo war a jiitu sujjóot. Mënoo jóge ca kaw jàng ba mu yàgg rek nga daal di rot, daal di dem sujjóoti. Déedéet, faaw nga rukkoo doog sujjóot. Loolu dafa war ñu toftalee ko noonu. Su rukkoo jiitu woon taxawaay ni ma ko waxee léegi, wala sujjóot jiitu rukkoo, wala yu mel noonu, julli ga day yàqu, du baax. Xëy na Xanafi ñoo wute ni charte la, waaye charte boo du farata, charte farata moom ni ñu ko waxee benn la rek, benn la rek, waaw. Fukkeel baa ak ñeent ci faratay julli mooy toog diggante ñaari sujjóot yi, toog ñaari, am na ñu ko limaale. Waaw. Am na ci ñu wax ni toog diggante ñaari sujjóot yi farata la. Su sujjóot na benn yoon siggi boppam toogul, sujjóot ñaareel ba julli ga du wér, julli ga du wér. Kon bu rotee, bu rukkoo ba siggi, bu rotee foofu moom du toog, day rot daal di sujjóot. Waaye su sujjóotee nag, bu siggee diggante bi war na fee toogaat doo ko sujjóot. Te sax am na lu ñu anam wax fii warhamni wasturni wajburni warzuqni wahdini wa'funi wa'afini, jooju ñu jàng foofu. Waaw. Ci jataay boobu doog a sëggaat, doog a sëggaat. Jataay ba am na ñu farata la, am na ñu ni farata la, am na ñu nag du farata la, dañ ko sopp rek, am na ñu koy limaale ci farata yi. Am na ñu ni sunna la, surtout Hanafi ñoom dañu sunna la jataay boobu. Ñii nit farata la nag mënta ñàkk, am na xadis yu ñu ko delloo. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko solo, ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa gis waa jiy julli, julli ga matul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy woo, daal di koy jàngal naka la ñuy jullee julli gu mat.
Ba mu koy jàngal lii la ko wax, daf ni ko: ida xumta, ida aqamta salaata fa kabbir, summa qra ma tayassara maaka min alquran. Bi dee yenn riwaay daf ni ko faqra bi ummil quran. Wax ne ko summa rka xata tatma inna raakian, summa rfa xata ta'tadila qaiman, summa sujud xata tatma inna saajidan, summa rfa xata tatma inna jaalisan, summa fal dalika fi salaati kulliha. Ba xam ne seen njëriñ. Yonent bi alayhi salaam daa gis kuy julli mel ni julli ga daa manqué. Mu ne ko soo taxawatee di julli na nga kàbbar, jàngal lu jàpp ci alxuraan, jàngal lu jàppandi ci alxuraan, wala mu ne ko jàngal ndayi téere bi. Daal di ko dee nga rukkoo ba dal ca rukkoo ba, nga siggi ba yamoo ca taxawaay ba, nga sujjóot ba dal ca sujjóot ba, nga siggi ba yamoo ca jataay ba. Ñu ne comme tudd na jataay, toogaa farat la. Mu ne ko nga def loolu lépp nag, nga def lu mel noonu nag ci sa julli yi ci des, li des ci julli gi muy rakkaay. Xanaa fi nga xam d'accord ci loolu, dañ ni jàng Faatiha du farata, maanaam dañ ni addis boobu maanaam tegtalewul loolu farata la. Day tegtale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg naa xamal waa ji ni ñuy jullee rek, tax ak julleem julli gu mat goo xam ne day làmboo ay farata ak i warteef ak i sunna yëpp a ngi ci biir, ndax yi mu ko tudd yëpp ay farata. Moo tax addis bi tuddul yéene, tuddul jataay bu mujj ba, te yooyu ci farata la tudd ko. Bu dee ñeneen ñi nag, te Maliki ci la bokk, ñoom dañ ni sàkku gi Yonent bi salaam sàkku loolu moo tax mu def ko farata, moo tax mu def loolu farata. Doonte ñeent ñoom sax tam duñ ko faral di tudd, muy jataay boobu duñ ko tudd, duñ ko tudd ci di ko limaale ci farata yi. Su ko defee ñu xam ne liy farata ci julli nag ak yooyu, maanaam alxuraan moo koy saxal léeg-léeg, léeg-léeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo koy saxal, léeg-léeg itam day nekk loo xam nag day nekk laazim, maanaam day am luzum ya, maanaam day nekk lu mënta ñàkk ca julli ga. Waaw, day nekk loo xam ne du mën a ñàkk ci julli ga nga xam ni ca lay ne. Su boobaa faaw ñu boole ko ca. Su ko defee farata yooyu nag kon noonu la dikke. Am na ñu koy def. Li ci gën a bari daal 15 moo ci gën a bari, léeg-léeg mu ñëw 14. Defe naa bu dee suñ téere yi fi tasaaroo daal yu mel noonu moo ci ne. Bu dee yi ñu gën a miin fii Laxdari yi nga xam ne moom la ñuy njëkk a jàng saa su ne, muy téere bu gàtte am solo lool, nga xam ne moom yi mënta ñàkk dëgg-dëgg yu ci baree bari leeral na ko ci ñi nga xam ne mënuñoo jàng jàng yu sori. Moom ku ci góorgóorlu ba xam ko da nga xam say farata incha allah te jëfewut. Moom 15 farata la lim. Donte 15 sax benn 14 la, benn ba charte la, mooy yéene, kàbbaru armal, taxawaayam, fatiha, taxawaayam, rukkoo, siggi ci rukkoo, sujjóot, siggi ci sujjóot, yamoo, dal, toftale farata yi mooy toftale arkaan yi ñu ko waxoon, ak sëlmal ak jataayub sëlmal. Ñoom dañ caa boole nag muqaaranatu niyati li takbir ihram, nga jël am na foo xam dañ koy lim comme farata, nga lëkkale yéene ja ak kàbbaru armal ba. Te loolu ñeneen dañ ci lim charte. Wa chartu niyati sax, wa chartu niyati muqaaranatu takbir ihram. Waaw. Am nag ñu koy lim ñoom ci farata yi. Foofu yéenee roy ci maamoom la limut. Yéene roy ci maamoom. Am na ñoo xam daañu am 15 nag, seen 15 loolu moo leen koy may. Yéenee roy ci maamoom boobu nag day boo xam ni farata la boo xam ne moom yéene roy maamoom, maamoom rek moom la, imaam moom du ko def, fas buy julli du ko def. Kon farata ki ñuy jiite la. Roy ci koo xam ni day roy ca keneen, soo àggalee sa julli du baax incha allah. Boo demee Aljawhar Nafis, loolu moo ci ñëw. Yéene, kabar armal, fatiha, taxawaayu fatiha, rukkoo, siggi, siggi, sujjóot, siggi, yamoo, sax, toftale farata ya, sëlmal, jataayub sëlmal, lëkkale yéene ji ak kabaru armal, nga xam ne charte la, am ñu koy limaale muy 15. Booba niyatul, maanaam roy ci imaam bokk ci. Niyat roy, yéene roy ci imaam bokk ci. Bu dee tasawudu sixaar, lu mel noonu la andi, moom andi na 15. 15 yooyu, 14 yi la, 13 la andi, dolli ci niyatul iqtidaa, yéene, kabaru armal, Taxawaayam, faatiha taxawaayam, rukkoo siggi, sujjóot siggi, toftale farata, dal, maanaam yamoo, sëlmal, jataayu sëlmal, niyatul ixtidaay. Niyatul ixtidaay boobu moom bokkut ci loolu, bokkut ci, du farata bu daj, du farata bu daj, waaye moom rek la concerné. Bu dee tasawudu subaan, même li ñëw ci tasawudu sixaar moo ci ñëw, 14 la ak niyatul ixtidaay ci maamum moo ko def 15. Bu dee lu mel ne ashalul masalik, ci maa ngi wax téere yi nga xam ne moom gën a miin fii di ko jàng ñun, moom yéene la indi, kabaru armal, taxawaayam, faatiha taxawaayam, rukkoo siggi, sujjóot siggi, jataayu sëlmal ak sëlmal ca boppam, dal ak yemoo ak toftale jooxe ga. Toftale joxe mooy toftale farata yi rek. Kon moom 14 yi la indi. Niyatul ixtidaa ji ak mu xaarnatu ni teg boo xam charte la, moom tuddul yooyu, 14 yi rek la indi. Waaw. Kan ñu ci bari nag dañuy topp fañ ko jële rek. Su ko defee kon yooyu mooy faratay julli. Doonte mën naa gën a yaatu ci geneen anam goo xam ne ñu gise la, waaye yooyu mooy faratay julli. Noonu lañ koy lime. 14 farata la lim moom ca way wa ci gàttal gi ngir ñu ngën ko dégg. Waaye bu dee dañ ko doon tàllal fi mu ne di toftalo, day nekk lu baree bari, day nekk lu mat 22 farata, 22 farata ci rakka bu nekk, rakka bu ne. Maanaam masalan faratay julli: yéene, kàbbaru armal taxawaayam, jàng faatiha taxawaayam, rukkoo taxawaayam, dal ak siggi, ak yamoo ak sax ak sujjóot bu njëkk ba ak dal ga ca ànd. Maanaam jëf bu ne dafa am lu muy àndal, jëf lu muy àndal. Maanaam fi ne rukkoo day, maanaam day ànd ak taxawaayam, ànd ak tumaaniinatam, ànd ak siggeem, siggeem ànd ak ihtidaalam, ihtidaal bu ànd ak tumaaniinatam. Sujjóot bu njëkk moom itam day amaat loolu, day amaat tumaaniina, am rafu, am ihtidaal, ihtidaal bu amaat tumaaniina, am sajjada, sujjóotu ñaareel bu ñëwaat àndaat ak loolu. Boo xoolee fi ne benn rakka bi donc lu mat 22 farata ñu ngi ci. Benn rakka bu nekk 22 farata mi ngi ci. Dañ ko baamu ndax ihtidaal day ñëw ñaari yoon, day ñëw ay yoon. Maanaam boo rukkoo, da nga fa am ihtidaal am tumaanina. Boo siggee ba taxawaat, da nga amaat ihtidaal am tumaanina ci même benn rakka bi. Nga doog a sujjóot, am ihtidaal amaat tumaanina. Boo siggee, da nga amaat ihtidaal amaat tumaanina. Boo xoolee fi ne benn rakka bu nekk, xalal aqal 22 farata mi ngi ci benn rakka bu nekk. Te benn boo ci bàyyi donc day yàq julli nag. Benn boo ci bàyyi, benn farata bi day ñëw ñaari yoon ci même benn rakka bi, wala mu ñëw ci ay yoon. Maanaam yoon yow mu ci na benn ba da nga ko respecté, da nga ko respecté. Nga xam ne boo xoolee ci jullik ñetti rakka, ci lu julli ñetti rakka wala ñeenti rakka, 19 farata ngay am. Day wàññi ko ci julli gu njëkk ngir yéene ja cay dolli ko ak kàbbaru armal ak taxawaay ba. Bu dee ca rakka bu mujj ba, 21 lay doon ci farata ngir dolli ko sëlmal ba ak jataay ba. Kon day mel ni julli ñeenti rakka da nga am 81 farata. Benn julli, julli ñeenti rakka, 81 farata nga yoo xam ne yëpp da nga ko war a sàmmante moom. Benn boo ci bàyyi mën a yàq julli ga. Bu dee julli ñeenti rakka, am nga 62 farata, 62 farata yoo xam ne da nga war a sàmmante moom. Bu dee julli ñaari rakka, am nga 43 farata, 43 farata. Donte buñ ñee kon faratay julli 14 la wala 15 la ci niñ ko doon lime, waaye nag farata yooyu dañuy baamuwaat ci même benn rakka bi ay yoon, baamuwaat julli gi ay yoon. Ba bu dee julli ñeenti rakka, am nga 80 farata ak benn. Bu dee julli ñetti rakka, am nga 60 farata ak ñaar. Su fekkee julli ñeenti rakka, ñaari rakka la, am nga 43 farata. Muy loo xam tam lu mat di bàyyi xel la. Maanaam yooyu benn boo ci bàyyi rek, yi ñuy tudd ay farata, surtout yu sew yooyu nga xam ne ay tumaane ihtidaal la ak rafu, te day dikkaat ay yoon ci même benn rakka bi. Xëy na faatiha benn yoon la dikk ci benn rakka bi, xëy na sujjóot ñaari yoon la ciy dikk, xëy na rukkoo benn yoon la ciy dikk. Waaye nag yeneen yi moom ay rafu ak tumaane ak ihtidaal yooyu di ay farata dañuy dikkaat, dañuy baamuwaat ay yoon ci, te benn bu ci ne dañu war a sàmmonte ak moom, incha Allah. Waaw, kon def naa lu ma ci faratay julli, ñu war koo Ràññatle noonu ñu ko waxee noonu te di ko bàyyi xel, te bu ñuy jullit ñu bañ di yàkkamti nag, ndax lu toll ni julli ni màgge, soo ko dee def war ngaa xam ne ngay def lu mu doon. Comme ni nga ko waxee, audience bu ñuy am ak borom bi la. Nitu àdduna ku may audience te muy koo yaakaar ci ndimbalam wala nga yaakaar ci moom dara, donte sax moom ndimbalam ak yow ndimbal bu relatif la am fu mu yem, waaye te da ngay soigner sa bopp ak na nga fay demee ak waajtaay yi ak ba mat sëkk. Kon bu ñuy jëflanteeg borom bi itam noonu la war a demee, dañ ko war a jox yitte. Su ko defee yëpp nag du lu yàgg lool nag. Dana gis ñoo xam seen julli day yàgg lool. Julli daal bu mu gàtt ba mu ëpp, waaye bu mu yàgg ba ëpp tam, na nekk maaxuul, na nekk maaxuul. Soo da ngay julli yow kese nag, nga xam ne xëy na sa temps may na la ko, sa teewlu may na la ko, mën ngaa julli xëy na julli gu yàgg goo xam ne yow yaay xam. Waaye bu dee julli comme jiite mbooloo ne la nga gis kuy jiite mbooloo yàggal julli ga lool ba nit ñi yokkat, wala nga gis kuy jiite ba gaawal ko lool ba, waaw, dafa war digg doomu daal, dafa war digg doomu, bu mu yàgg lool, bu mu gàtt lool itam, ci jàng yi ak xëy na ci yooyu ñu def. Ci l'essentiel mooy na xaddul farida bi na nga ko génne rek, farata bi te mooy yooyu ñu doon wax ci sëgg yi, sëgg yi, loolu ñu wax mooy li ci mënta ñàkk. Soo ko indee mooy essentiel. Bu la sa temps mayee ak environnement ba ngay julleeg circonstance ba nga mën a yàggal, guddal say jàng wala yooyu. Boo demee sëñ mi ngi koy ne xaas ci Masaalikul Jinaan ci ndax julli gu yàgg ak rakkaa yu bari lu ci gën. Ñii ni julli gu yàgg moo gën, ñii ni rakkaa yu bari moo gën, waaye ça dépend ci ka koy jullee ak waxtu ba koy julli rek. Waaye bu def julli farata yi daal moom mooy loolu, yooyu ñooy seen farata. Mel ni xam naa waxtu ñu war a yëkkati jotaay bi agsi nañ ci. Su ko defee di jaajëfal bu baax sëriñ Cheikh Sam ak sëriñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne ñoo àndoon ñun ci caméra bi. Ñu leen jaajëfal bu baax, di leen ñaanal sama Borom defal leen ndimbal te defal na ko. Mu mel ni kon xam naa loolu lañ doon indi tey, lu ci jub ci borom ba ñu sant gërëm, lu ci njuumte ñu ngi ko jégal. Doon seen émission Islaahu Daarayni, seen mbokk Mame Balla Mbacké Mokhtar. Xanaa ñu leen jox beneen day ci kàttan borom rek, di ñaan bu sant may ñu gudd fan gu ànd ak wér, di ko ñaan xéewal yu ànd ak barke, waaye sutura su ànd ak njéggal. Di ko wax moom borom di ko salli suma salliman yaa xarib ala wasilati ilayka mujib sayyidina Muhammadin bil Ali wa sahbihi wala sijib suali. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. مصليا على وسيلتي له خير الورى الذي أرائي قيله. هذا وإني للذي يكفي الضرر عني توسلت بأسماء السور، فقلت راجيا قبول نظمي وأن أكون طاهرا من وصمي.